Man de dañ may woo comme pas possible ne ma mais gars yi mbaa yéen a ngi pare, ma ne leen ñun pare nañ, yéen pare leen foofu rek, ñun ñu ngi fii ah di gérer. Ñu tax a jóg.
Non, xam nga Bercy défi bi pas du ay fees.
Waay
On veut révolutionner la musique.
waay
Parce que Pape Diouf, carrière am fi mu war a egg ak fi mu war a yóbbu musique sénégalaise et africaine, ci Bercy bi la ñu war a wanee lu bari.
waay,
Mais Ibou, yow tamit li nga ci joué dafa am solo.
effectivement.
Sur le plan culturel, li nga sañseel gars yi le 12 moom dafa grave.
Loolu li ma ciy waajal damay noppi, damay bañ a wax sax am lu ci tox.
C'est ça. Mais Serigne, yow sur le plan de la communication, côté télé yi foofu ay France 24 clé, c'est calé yëpp.
Waay non, ay TV5 waaye ngi assuré de.
Non, loolu moom c'est déjà calé moom. Artiste bi rek la ñuy xaar mu agsi Paris.
Waay
Loolu yëpp ñu boucler ko. De toute façon kii wu Sénégal moom c'est déjà bouclé.
waay waay,
Musique bi dafa nekk, en fait je dirais que dafa dee. Te instant Pape Diouf rek moo ko mën a relever en ce moment.
effectivement effectivement.
C'est ça.
Spectacle Bercy bi.
Parfaitement.
Waaw.
Moo tax boo gisee même mu dugal ci wàllu culture. Parce que xam nga tey mbër yi, Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, roi des arènes, ñoom ñëpp dañuy dem, comprendre Yaxya Diop Yékini moom lu raar ñun décroché nañ ko ba pare.
Ak Yékini.
Panneau yi vraiment réussir ngeen ko de, nice.
Ah, thanks vraiment yow Pape la, ah, lépp Pape la quoi.
Jaajëf.
Ah bon, ok, yëpp Pape.
Pardon ma jël rapidement. Allô?
Waaw, man la Petit Prince.
Oui, Petit Prince.
Waaw, Saf moo ma joxoon sax sa numéro bi pour suñu rendez-vous bi ñu amoon 17 heures.
Mais rakk yéen accusé ngeen retard de 15 minutes ah. Man maa ngi nii sax dama doon waaj a dem.
Waaw, man maa ngi nii sax taxaw ci oto Bercy bi grand. Maa ngi taxaw foofu noonu te mu rouge nii, maa ngi taxaw foofu.
Waa dugal ci biir fekk ñu ci baar bi.
Maa ngi nii di dugg kay.
Te organisé am chronogramme bu muy doxee. Xam nga professionnel booy liggéey ak moom. Am grand bi may ma Youssou aussi mu toog waxtaan ak moom. Maaleykum salaam. Eh Petit Prince, ça va na def?
Non, naka mu?
Ça va bien.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça c'est Paco mooy chargé production bi. Ibrahima moom mooy solal gars yi, artistes yi et tout ça.
Va bien.
Serigne moo yor côté communication.
Lépp jàmm, ça va.
Serigne.
Mais xam ngeen ko Petit Prince.
Naka waaw waay Prince dañ koy gis ci affaire yi.
Sama rakk ji ndaanaan la.
Sinon nice.
Oui.
Mais ana Saf?
Waaw, Saf xam nga rek daa dem jàpp ci beneen wàll bi ndax ñun moom fi mu toll nii dañoo pare lépp ndax Bercy bi grand.
Mais rakk may ma 2 minutes ma jeexal ak gars yi ñëw ñu kër.
Avec plaisir.
Patienté ma nii ma ñëw.
Monsieur le maire bul fàtte loolu ah. Il fallait que affaire yi gars yi mooy loolu.
Non, loolu du mon planning. Non, na sa xel dal. Léegi na ngeen may ma recevoir booy bi ñëw ñu demaale fële.
Vraiment vraiment. Amul benn problème, gis ko gis ko gis ko gis ko.
Ok, kon c'est bon, xaaral ma gisee ak booy bi ñëw ñu dem ah.
Amul problème. Effectivement.
Mais grand ruq bi moom.
Fii fan la grand? Mais rak fii mooy Ubuntu ci rëqu Bercy yi la bokk yow tamit.
Waaw, barki yoon.
Bonsoir Fatima. Vous allez bien? Sama muur virgin bi la. Comme je les aime bien serrés. Merci beaucoup, maa ngi ñëw.
Waaw grand. Comme ni nga ko waxee rek. Xam nga Saf man maay leader am.
Yow yaay leaderu Saf.
Waaw.
D'accord.
Grand, tey dama lay xamal man fi ma toll ci Pape Diouf. Toog naa nii ak sama gel di déglu son Pape Diouf. Ma koy déglu ba si yàgg grand ay jooy jàpp ma, muy jooy di jooy di jooy di jooy grand ba sama gel bàyyi.
Ah bon rek.
Kooku nii la ma bàyyee. Waaye nag Pape Diouf jaral na ma lu ko raw. Man maa ngi ki ko bëgg te Yàlla tax. Ma bëggoon grand nag ñu toog jàpp ci waxtaan ak yow ñu mën a xam ni nan la ñuy def ba jàkkaarloo Pape Diouf muy sunu mbébét gi ñu nar a tojee Bercy ñu dem fa toj ko ci kàttanu Yàlla indi waan ndam li Sénégal barki yonent bi.
Waaw rak, xam nga Pape du nit ku difficile. Te Pape durant toute sa carrière dafa jàppale les jeunes talents. Ñun bu ñuy dem en fait en France ak un peu partout dans le monde def spectacle yi, c'est pour vendre la culture sénégalaise. Donc jàppale leen ñun rakk daf ñuy neex, mais nag dimbal da ciy fekk loxol borom. Donc li ma bëgg mooy ñu tester leen. Guddi Pape dafay jouer Saraba. Yow 0 heure na la fekk buntu Saraba nga xaar ma fa ma présenter la Pape Diouf, mais rakk ngir rekk Yàlla bu ma rusloo wane fa loo xamante ni di nga mën a am chance. Le 29 dañuy def concert bu rëy Alassane Djigo, fa la ñuy joxe Pape drapeau bi. Yow fexeel ba Nga def tey loo xam ne Saraba Pape daf lay sentir, xam nga musique sensation la. Mu ni ma indil ma booy Petit Prince. Bu ma waxee loolu ma yóbbu la le 29, mooy yow sa Bercy taxaw na. Rak yow maa lay commencé gis champs de. Non mais rak bul jooyee tamit lan la.
Grand, grand, xool aéroport Léopold Sédar Senghor. Grand, tëj na ba tëj. Musuma ko laal.
Non xoolal rak wuy ma. Blaise Diagne moom jàppal ni sa aéroport la. Comprendre yow defal say preuve rek amul problème.
Grand, billaay wallaay dama koy toj.
Loolu moom leer na ma ni bu Pape apprécier li ngay def mooy rakk yow xam nga Arc de Triomphe. Xam nga Champs-Élysées.
Film yi rek laa ko daan gis.
Incha allah dina baax rek.
C'est que li gën a garaaw grand, man dama am ay noon yu foxoj ak ay noon yu damm.
Non déet waay rakk yooyu.
Grand, noon yooyu soo leen amee boo amee kaw Bercy xoolal grand soo xol fees na maa ngi di préparé.
Jeex na yow daal rakk 0 heure. Et puis xoolal wuy ma booy génn sama chauffeur maa ngi koy woo mu am lu mu la jox nga jël ci transport comme ça guddi nga def fashion xam nga. Vraiment sañse ñëw quoi. Et puis xoolal bul tiim Pape di jooy de bëgguma loolu quoi. Ok nice rek. Nice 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 yóbbaale yóbbaale.
Prince neex maa ngi ziar. Nu mu demee?
Bilaa wallaay.
Nice.
Grand man grand dama laa bëgg.
Mais maa leen gën a bëgg.
Grand barke yonent bi grand damay déglu say son grand di kontaan di jooy.
Ndeysaan. Ah yee.
Dañoo ñëw présenté wu tey pour toj ko fii wan ni la dañ koy toj fële Bercy.
Non kon boog yéen a ci des.
Tos moom Sénégal moom dinañu xam ne mayonnaise.
Ah
kenn du ko
dank.
Oh waa léegi xam nga nu ñu def comme que yéen a ngi ñëw pour wane preuve man maa ngi leen di xaar ci biir. Ma testé leen auditionné leen su ngeen dëggalee seen bopp mais ma dugal leen ci avion bi léegi Badara. Nañ leen xool auditionné leen bu ñu assuré rek suba nga andil ma leen gàll.
Kon ña nga changé.
Waa jeex na.
Rek kon.
Ok gars
Dégg nga waay.